Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki ñu dippee Aïssatou Diop Fall te ab journaliste buñ dut présenté ci réew mi di Sénégal dafa porté woon plainte daal di koy jëmale ci ki ñu dippee Maysa Faye mi nga xam ne akub informaticien la ci biir groupe de presse bi ñu dippee TFM. Kii di Aïssatou Diop Fall ne lu sababoon mu daal di porté plainte ki ñu dippee Maysa Faye moom mooy que ne ba muy soog a agsi fi ñu dippee TFM ngir liggéeyee foofee, ki ñu dippee Maysa Faye daa fexe woon ba daal di jot ci carte bancaire am bi. Ne ginnaaw ba kookee di Maysa Faye jotee ci carte bancaire am bi nag, ne kookee foofee la daal di jaar daal di jël xaalisam bu bëri, ndax ne kookee dafa aay lool ci informatique, ndax moom mooy chef informatique ci biir groupe de presse bi ñu dippee TFM. Loolee nag moom moo sababoon ginnaaw ba enquêteurs yi convoqué ki ñu dippee Maysa Faye ba noppi daal di koy déglu, si lañ ko daal di tegee loxo ci réew mi di Sénégal ba noppi daal di koy placé en garde à vue. Ginnaaw bañ jàppee kookee di Maysa Faye nag, sëgëm kookee dafa dëkk ci dëkk bu ñuy oowee Njegeñaay ci réew mi di Sénégal, di dëkk bi nga xam ne kii di président Bassirou Diomaye Faye foofu la daal di bàyyeekoo. Daa am sénégalais yu doon wax ne kookee ñu dippee Maysa Faye akum rakk la ci président Bassirou Diomaye Faye. Ñeneen ñi di wax ko ne kookee di Maysa Faye akum jarbaat la ci ki ñu dippee président Bassirou Diomaye Faye. Waaye xibaar yooyee yëpp nga xam ne temps yëpp moom lañ doon véhiculer ci réseaux sociaux yi, xibaar yooyee xaajul bay dëppoog lu am, ndax kookee di Maysa Faye mi nga xam ne moom la journaliste bi ñu dippee Aïssata Diop Fall daal di porter plainte bañ koy daal di placer en garde à vue ci réew mi di Sénégal, kookee lu dul lu mu bokkal dëkk ki ñu dippee président Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñaari ñooñee amuñ benn lien de sang, maanaam kookee di Maysa Faye bokkut sax ci famille kookee di président Bassirou Diomaye Faye. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Abdoul Mbow nekk président groupe parlementaire bu député Benno Bokk Yaakaar yi, waaye tamit daal di nekk porte-parole adjoint ci biir parti bi ñu dippee APR, kookee ginnaaw ba waa collectif des familles des victimes ci réew mi di Sénégal génnaatee daal di sàkku ci gouvernement bu bees bi ngir ñu daal di amal akub mandat d'arrêt international jëmale ko ci ki ñu dippee président Macky Sall, kookee génn na daal di tontu ñooñee. Si li ni mel, kii di Abdoul Mbow ne collectif des familles des victimes ci réew mi di Sénégal ne collectif boobee amuñu benn légitimité, ndax ne parti bi ñu dippee Pastef ñoom ñoo ko daal di créer te ñoom ñoo leen sant ngir ñu daal di andi ak contre-feu jëmale ko ci sénégalais yi, ndax ne ñooñee di waa parti bii di Pastef dañ fee dige woon dige fi li nga xam ne leer na leen ci waxtu bi ñuy wax ni que ne mënuñ koo def. Ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di yónni collectif boobee ngir mu daal di ñëw jaxase xelu sénégalais yi. Ne ñooñee nañ xam que ne ci réewu Sénégal dunduñ ci anarchie, maanaam daa am ay loi yi nga xam ne dañ koy daal di voté, te ne si loi yooyee dañ see voté ci réew mi di Sénégal liñ dippee loi d'amnistie. Te ne loi d'amnistie boobee nga xam ne ba ko kii di président Macky Sall di doon voté lu ci réew mi di Sénégal, lu ko taxoon a jug moom mooy jubale sénégalais yi. Ne li ni mel moom moo sabab ki ñu dippee président Bassirou Diomaye Faye tey mu daal di nekk président ci réew mi di Sénégal. Nee nag sëgëm daal dinañuy voté loi d'amnistie boobee ba noppi ci réew mi di Sénégal, kookee di président Macky Sall kenn mënu koo laal ci àdduna bi. Ne lu war gouvernement bu bees bi moom mooy ñu daal di fexe ba dige yooyee nga xam ne digoon nañ ko sénégalais yi ñu daal di koy jéem a amal en tant que régime bu bees, moom moo gën ñuy créer contre-feu di wax ay mandat d'arrêt international. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Juan Branco bokk ci avocat wu président Ousmane Sonko yi, ginnaaw ba mu ñëwee ci réewu Sénégal daal di fi animé ak conférence de presse moom ak ki ñu dippee maître Bamba Cissé, kookee di Juan Branco daal dinay dem seeti ki ñu dippee kookee di Ousmane Sonko di premier ministre ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel nag, premier ministre bi di Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu yu rafet daal di koy jëmale ci jëmm ki ñu dippee Juan Branco. Premier ministre bi di Ousmane Sonko ne ki ñu dippee Maître Juan Branco daal dinay engagé wu de manière volontaire ci projet bi nga xam ne moom mooy projet Pastef, daal di bàyyeekoo France ba mu dëkk, daal di ñëw ci réewu Sénégal, bañ jàpp ko ci li ni mel, daal di koy tëj ci kaso bi ci réew mii di Sénégal. Te ne kookee di Juan Branco ba muy amal li ni mel de manière bénévole la daal di amale li ni mel, maanaam fayuñ ko ci benn dërëm. Waaye tamit ne kookee di Juan Branco nu mu doon taxawoo waa parti bii di Pastef, noonee tamit la daal di taxawoo collectif des familles des victimes ci réew mi di Sénégal. Ndax ne kookee moom moo jël tamit de manière volontaire daal di engagé wu, daal di contacter famille yooyee ngir ñooñee daal di koy jébal ay rapport jëmale ko ci enquête yi ñu doon amal ci réew mi di Sénégal ci ñuñ boomoon ci régime kookee di président Macky Sall. Ba noppi mu daal di jël dossier yooyee yépp daal di koy déposé biir CPI, daal di topp ki ñu dippee président Macky Sall ak régime am juridiquement de manière internationale. Nee na sénégalais yépp daal di xam que ne kookee di Juan Branco tey la bés bu njëkk bu muy teg bët kookee, ginnaaw ba ko kookee daal di ñëwee daal di koy rendre visite. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Pape Makhtar Diallo nekk akum journaliste ci biir télévision bi ñu dippee Walfadjri, ginnaaw ba kii di président Bassirou Diomaye Faye oote woon ci réewu Sénégal li ñu dippee assise nationale de la justice, te ñooñee daal di bañ a ñàkk déggoo si ndax président de la république ci réewu Sénégal day wëy di siéger ci conseil supérieur de la magistrature ci réew mi di Sénégal waaw wala déet. Kookee di Pape Makhtar Diallo yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Pape Makhtar Diallo ne ci réewu Sénégal ci système juridique bu fi nekk la ki ñu dippee juge Sabassy Faye ak ki ñu dippee juge Ousmane Racine Thione àtte woon coow lu jaaroon ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak état bu Sénégal, te ne si li ni mel ñooñee dañoo jëloon dëgg daal di koy jox ki ñu dippee président Ousmane Sonko. Donc ne ci réewu Sénégal bépp acteur de la justice bu bëggee àtte dëgg, bu ko neexee mu daal di amal li ni mel. Ne système judiciaire bi donte parfait wul, waaye ne képp ku ci nekk mën ngaa àtte dëgg te dara du la ci fekk, ndax ne li ni mel juge Sabassy Faye ak ki ñu dippee juge Racine Thione amal nañ ko ci réew mi di Sénégal. Nee nag si loolee la sukkandiku ba ne ki ñu dippee président Bassirou Diomaye Faye dafa war a daal di continuer di siéger ci conseil supérieur de la magistrature, ndax ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye bu bàyyee li ni mel, ay juge ak magistrat yi nga xam ne ay carriériste lañ, maanaam dañuy àtte lu dëppoowul ak lu yoon wax, te bu ñuy amal li ni mel xaalis moom moo koy sabab, ne ñooñee ay lobby mun nañoo nekk seen ginnaaw daal di leen di financer xaalis ngir ñooñee di leen àtteel lu leen neexee ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.